Di sant ku baax ki, di ñaanal Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, te Yàlla may ko mu àggalee naalam. Di nuyu ak a ziyaar mboolem mbokk yi fi teew ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay yi ci mboolem plateforme synchronisée yi nga xam ne ñooy tuxal waxtaan wi, moo xam ay télé la, ay rajo wala ay site. Ci turu daayiratu Muqaddamatul Xidma ñu leen di dalalaat fii comme ni ñu ko baaxoo defee ci weeru koor wi yépp, saa yu waxtu yi jotee ñu fi dajee di fàttalente. Ni ñu koy defee saa yu ne, waxtaan yi day séddalikoo ñetti xaaj. Day am xaaj bopp ubbee la, ay nit ñooy yónnee ay laaj yu leen ñor ci diine, ñu boroom xam-xam di ko tontu. Xaaj boo xam ne ay muxaadaraat la, ay waxtaan lay doon yoo xam ne dañuy jël tomb boo xam ne jàpp nañ ne amal na njariñ nit ñi, ñu jox ko ku ko mate, mu yaatal ca ab gëstoom, ñëw gaaral ko, sédd kook ñépp, muy nekk njariñ lu mat. Xaajub ñetteel bi nag muy bu am solo lool, day nekk xaaj bopp xaajub jàngale la, ab bind lay doon, dars. Dañuy jël benn tomb, bari na lu mu doon ci fiqh, boo xam ne dana soxal jullit ñépp ci seen dund. Bu ñu xëyee ba ngoon li ñuy nekk, ñu jël ci benn boo xam ne mënta ñàkk, ñépp peeg ko, ñu jox ko ku ko mate moom it mu yaatal ci. Tey nag ñuy waxtaane tomb bopp solo si jéggi na dayo, ndaxte xam ngeen ne alquranul karim ni ñu koy waxe bawut dara, waaye nag am na yooyu da ko junj jàll, am na yoo xam ne da caa taxaw diir, am na yoo xam ne da caa taxaw taxaw gu wér a wér, yaatal ca, faram fàcce ca. Yooyu da cee bokk bor, mooy leb ak leble ak fay yu bor ak yu ci aju. Xam ngeen ne aaya bi gën a gudd ci alquran aaya bor la, ci bor lay wax, nees war a leblante, nees war a fayonte, nan lañu war a jëflante ci wàllu bor. Tomb boobu nag ci lañ dajee tey ngir waxtaan ci. Sëriñ Abdou Khadir Bousso war ñu koo jàngal tey sax, du ñuy waxtaan waaye lu ñuy jàngal, ab bind bu ñuy jël la. Ab bind nag bu ñu ko jëlee, ñi koy diglu ñaar la ñuy doon: ku ca amoon yóbbal ñu fàttali ko ca, ak koo xam ne xamu ci woon dara mu jël ca bind bu tooy xépp. Kon jàpp nañ ne bu ñu digloo tey, képp koo xam ne alliwa ju bindu dara la fi indaale woon, dana am lu baree bari loo xam ne dana ko yóbbaale. Koo xam ne nag jotoon naa bind ba raxas tamit, danañ ko bind laat mu fàttaliku moom it. Loolu daal tey mbokk yi mooy li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane, muy bor, leb, leble ak li ci aju. Sëriñ Abdou Khadir, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Jërëjëf Sëriñ Moodu, ñu ngi nuyoo bu baax a baax a baax, di ziyaar bu baax, di ndokkeel bépp jullit buy dégg suñu kàddu ak fu mu ko mën di déggee, waaye di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yi ak ndokkeel yi sunu kilifa gi nga xam ne moo nekk ci suñu wet, jiite daayiratu Muxaddamatul Xidma, di sunu sëriñ daara boo xam ne saa yu ne rek ni ma koy waxee, bu ñu ñëwee ñu jox ñu benn tomb, damay jàpp ne dañoo yabal ca téere ñu dem nafariwaat pour ñëw tari ba xam. Moom nag moo am yéwénu, bu ko neexee mu ñëw corriger wala boog mu wëyal. Kon ci moom lañuy njëkkee nuyoo yeeg ziyaar yi ak ndokkeel yi, bu ko defee mu jàll leen ñu ko ci kilifa yu tedd yépp ba mu àgg ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahullahu wa raahu wa ayyada. Sëriñ Moodu, ni nga ko waxee tey mbokk yi dañoo waxoon ñu jàngataat tomb bi ñuy wax alqard. Alqard nag ci biir waxtaan wi danañ xam mooy lan, waaye ci njëkk rek ñu xam ne tomb bu am solo la, comme ni ko Sëriñ Moodu junñee léegi, ndax tomb la boo xam ne mucc ci yombut, ndax doomu aadama bi yittey àdduna yi ni mu ko gawee, benn muy leb baa muy leble wala sax mu boole ñaar yépp. Waaye nag muy bunt boo xam ne it am na solo jàngat ko, ndax bari na lool nu ci nit mën a jaare ba jaamoo ci suñ boroom, waaye bari na lool lu ko mën a rax ba araamal ko, ba dugal ci nit foo xam ne du ko foogi ëllëg yawmal qiyaama, wal iyaasu billah.
Kon tomb la boo xam ne am na njariñ, ñu koy indi di ko jàngat, di ko nafar, di ci fàttalantewaat bu baax a baax a baax. Alqardu, baat bi buñ ko waxee ci arab danay firi lu baree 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 bare. Danay firi aw daggiit, ndax dañuy mel ne ñoom dañuy wax ne ki la lebal day mel ne dafa jël pièce ci alalam daal la ko jox, day jël qitaa min maalihi daal la ko jox. Dana firi loo dem ba weesu ko, dana firi loo bàyyi. Loolu ñëw na ci Alxuraan, wa ida qarabat taqriduhum daata shimal, loolu foofa bàyyi lay firi. Léegi nag baat bi Alxuraan dana ko faral di jëfandikoo di ci jublu rek lépp lu doomu aadama bi def te Yàlla tax, nga xam ne séentuwu ci fayug moroomu boroom, moroomu doomu aadamaam, nga xam ne da koo def di ci séentu fayug suñu borom, da koo def rek te Yàlla tax. Xëy na nag nit ñi la ko defal direct, wala boog boroomam la ko defal ci anam goo xam ne day nuru loo xam ne nit daanaka yoonam nekku ci. Loolu ñëw na ci Alxuraan lu baree baree bari. Danañ jàng ci Alxuraan ci Suratul Baqara, man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Waaye ñëwaat na ca Suratul Xadid, man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Ñëwaat na ca Suratul Taxaabun, in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaa'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun xalim. Kon baat yooyu yépp def te Yàlla tax lay firi foofu. Bu ko waa fiq waxee nag ci sharia, bu ñu waxee qard luñ ci jublu ci gàttal, ci tënk, dañuy wax ne leble mooy bépp alal bu nit joxe di ca séentu ñu fay ko lu nuroog moom, di ca séentu ñu fay ko lu nuroog moom, te mu joxe ko rek te Yàlla rek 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 tax, séentu ci benn njariñu boppam. Loolu ci gàttal mooy qard. Ci Ibnu Arafa mi nga xam ne ci mazhabu Imam Malik, daanaka bu ñuy wax lu jëm ci xamle ci moom la ñuy dellu, noonu la ko xamlee. Dafa wax ne mooy dafu mutamawwilin fi iwadin gayri muxaalifin lahu la aajilan tafaddulan faqat. Kon lépp loo joxe di ca séentu ñu delloo la lu ni mel, lépp loo joxe di ca séentu lu ñu delloo la lu ni mel. Boo joxee 200 di séentu ñu delloo la 200, boo joxee 2 kiloy ceeb di séentu ñu delloo la 2 kiloy ceeb, boo joxee tàndarma di séentu ñu delloo la tàndarma, yooyu loolu la ñuy wax leble. Loolu la ñuy wax leble. Nga xam ne li nga joxe lu mel noonu lañ lay joxaat. Saa yoo xamee ne li ngay joxe ak li ngay séentu bokkuñ, loolu ci jaay lay dugg, ci jaay. Kon foofu dañuy gis ne jaay ak leble léeg-léeg am na lu leen mën a boole. Li leen di boole moom la ñu tuddee ad daynu, mooy bor. Kon bor moom mën naa juddoo ci njaay, waaye mën naa juddoo ci leble. Kon bu ñu waxee leble, day génne maye, ndax maye xam nga ki koy def séentuwaatut leneen lu jëm si ci moom. Day génne saraxe, ndax ki koy def moom it séentuwaatut lenn lu del siwaat ci moom. Lii ñëwaat ci moom, comme ni ñu ko waxee léegi, bu mu bokk ak lim joxe. Kon loolu day génne jaay ak li ñuy wax salam, ak lu mel ne weccoo ak ijaara ak yenn contrat yooyu nga xam ne xam nañ ko ci fiq bu baax a baax a baax. Liñ lay fay looy séentu lay doon, kon du nekk loo xam ne dañ la koy fay daar daar léegi léegi. Saa yoo xamee ne dañ la koy fay daar daar rek, loolu fuqahaa yi dañ koy tuddee mubaadala, al mubaadala al misliya. Masalan, koo xam ne da ngaa joxe léegi nangami kilo, ñu delloo la léegi nangami kilo, boobaa weccoo lay doon rek. Leble tamit, bala ñu koy tuddee leble ci lislaam, day nekk loo xam ne da nga koo def te Yàlla rek tax. Saa yoo xamee ne da ngaa lebal nit di ca séentu sa njariñul bopp, wala nga cay wutal keneen njariñ ku bokkut ak ki leb, bu boobaa du dagan. Loolu danañ ci gën a yaatal incha Allah. Kon daal leble ci gàttal mooy nga joxe loo xam ne lislaam da koo jàppee alal. Kon lépp loo xam ne lislaam jàppee ko alal, boo ko joxee kenn du ko jàppee leble. Lu mel ne boo jëloon benn xal, dammitu xal daa koy joxe, loolu amut valeur, lislaam jàppee ko alal. Wala loo xam ne dem nañ ba utiliser ko ba sànni ko te kenn mënatu koo jëfandikoo ci benn anam, nga jël ko joxe ko, loolu lislaam du ko jàppee alal. Kon alal la ñuy joxe. Waaw, alal jii ñuy wax nag mën naa nekk li ñuy tudde ñoom misli, alal joo xam ne am na moroom, boo ko waraatee ci marché bi da nga ko gis. Misli mooy lépp lu ñuy peese, wala lépp lu ñuy natt, wala lépp lu ñuy wàññi. Lu ñuy peese mooy lu mel ni xeeti ceeb yeeg dugub yi, mën nga koo leble. Lu ñuy natt mooy lu mel ne xeeti diw yeeg gasoil yeeg essence yeeg yu mel noonu, mënees na koo leble moom it.
Lu ñuy wàññi mooy lu mel ne xeetu nen ak yu ne demee, yooyu tamit mënees na ko leble. Mën ngaa leble marchandise, mën ngaa leble xaalis, mënees naa leble tamit mala, yooyu yëpp sañes na koo leble. Waaye loo ciy leble it day nekk loo xam ne da nga ciy bëgg a jariñ rek ki nga xam ne moo leb, du am benn njariñ loo xam ne mooy dellusiwaat ci yow mi nga xam ne yaa ko lebaloon. Foofu bëgg naa rek ñu ràññetle ñetti mbir yoo xam ne dafa lëkkaloo ak li ñuy wax xard, rawatina suñu mbokku jàngkat yi. Am na lu ñuy wax as-salaf, am na lu ñuy wax ad-dayn, am na lu ñuy wax al-aariya. Ñetti mbir la yoo xam ne dafa jege ak leble lool, waaye nag te dugganteeg moom ci yenn anam, waaye tàqalikoog moom ci yeneen anam. Am na lu ñuy wax as-salaf, waaye salaf buñ ko waxee, bu ko fuqaha yi waxee, moo gën a yaatu leble, ndax salaf danañ ko wax jublu ci xard, danañ ko wax jublu ci salam. Loolu jàngkat yi xam nañ lan mooy salam, loolu danañ ko fekk ca imaam Qurtubi mu koy teqale. Waaye li ñuy wax ad dayn, ad dayn wolof yi dañ koy firee bor. Bor moom mooy bépp jëflante boo xam ne kenn ki daa fay teew mu teew, ki ci des di ko xaare ëllëg. Loolu mooy bor. Kon mën naa nekk loo xam ne dafa juddoo ci jaay, mën naa nekk loo xam ne dafa jóge juddoo ci salam. Salam mooy koo xam ne dafa bëgg a liggéey, amut financement, nga financé ko pour ëllëg la muy liggéey mu fay la ca. Waaw, nga xam ne daal da ngay mel ne da ngay jënd loo xam ne sotteegut. Kon loolu bor mën na caa juddoo, mën naa juddoo ci xard bi ñuy waxtaane. Waaw, kon daal foofu li ma bëgg a bàyyiloo xel mooy fuqaha yi bu ñuy wax xard mooy liñ la jox loolu ngay delloowaat wala lu ni mel. Liñ la jox loolu ngay delloowaat wala lu ni mel. Ceeb laa la jox, ceeb nga may delloosi. Xaalis laa la jox, xaalis nga may delloosi. Xaal laa la jox, xaal nga may delloosi. Mouchoir laa la jox, mouchoir nga may delloosi. Loolu mooy xard. Waaw, saa yoo xamee ne dama laa jox mouchoir nga war maa joxaat xaalis, loolu ci jaay lay dugg. Jaay mu am délai lay dugg, al bay'u ila ajal. Ñoom ñaar ñépp nag li leen boole mooy li ñu tuddee at daynu, te mooy bor. Am na baat boo xam ne moom it xaw naa jege ak xard, ñu koy wax al aariya, able. Able mooy nga jël sa alal jox ko nit mu jariñoo ko, bu noppee delloowaat lee ko te Yàlla tax, te Yàlla tax. Kon boo xoolee fii nuroo na ak leble lool, waaye leble moom ki la ko jox dafa am lu muy xaar. Bu dee nag xard, aariya, ki la ko jox xaaru ci dara. Ki la ko jox lim la joxoon nga koy delloo siwaat. Ndax ki la lebal nag lim la lebaloon mën nga koo joxaat wala déet, loolu dana ñëwaat ci waxtaan wi insha Allah. Waaye fii li leen tàqale mooy nit bu la aaloon dara, masalan bu ma la aaloon sama portable bii nga woote joxaat ma, kon da nga koo jariñoo, man faa bi nga jël. Léegi est-ce que mën naa laa wax ne la balaa ma lay jox ngay woote da nga may fay? Ci fuqaha yi dañ naan waaw, loolu dagan na. Bu boobaa dañ ko jàppee ijaara rek, dañuy jàpp ne léegi abalatu la waaye dalaa luye. Bu fekkoon ne nag da nga ne ma jox ma sa portable bi, ba portable bi may séentu ñëw ma fayee la ko, ma jox la ko ba noppi ne la da nga may fay, boobaa leble gu jur intérêt lay doon, boobaa du dagan. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy able léeg-léeg mën nga caa séentu intérêt, waaye nag bu dee leble moom sañu cee séentu benn intérêt. Leble am na ay ponk. Bala ñu ne leble faw mu am ay éléments yu taxaw yoo xam ne mooy tax ñu mën a wax ne leble mën naa am. Bala ñu ne leble faw ñu am kuy leble, faw ñu am kuy leb, faw ñu am luñ koy lebal, faw ñu waxtaane ko. Ñeenti ponk yooyu la am. Bu dee kii leble moom la ñu tuddee al muqrid. Al muqrid moom lañ cay charte mooy na nekk as gor. Bu dee jamono yi jaam daan am, jaam moomut alalam, jaam ak alalam yépp ab sangam moo ko bokku yilif. Ki sañ a leble mooy mu kàllaf. Xale sañ te leble, ndax sa xale moom it alalam dañ koo yilifaale, kilifaam moo ko yilif, yilifaale alalam. Ki sañ a leble mooy ki nga xam ne rachid la, mooy ki mën a saytu alalam, ki mën a gérer boppam alalam. Waaw, kon koo xam ne xëy na xel mi dafa des ba saa yu amee alal yàq ko wala mu pasar pasaree ko, ku mel noonu ci lislaam dañ koy boole ku koy gérer, ku koy gérer di ko gérer alalam. Kon ku mel noonu bu leble woon dañu jàpp ne leble gi woyut, kilifaam moo sañ a leble, moo sañ a def, moo sañ a dindi ci alalam. Bu dee kii leb, li ñuy sart ci moom moom it mooy na nekk mu kàllaf, na nekk ku xam alal, Koo xam ne boo ko lebalee, bu demee alal ji dana ko dugal foo xam ne farata lay doon, wala boog foo xam ne ñor na, fu ñor, dana ko dugal fu ñor. Waaye kon faaw mu nekk rachid. Ñetteel bi te mooy lu am solo loo xam ne maliki yi dañ koy charte ci kiy leb, mooy na mën a fay, na nekk ku mën a fay. Waaw, koo xam ne leer na la boo ko lebalee munta am menn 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 pexe mum jooyanti ba fay la, kooku kenn du ko lebala. Bu dee alal ji ñuy leble, alal jooju ci fuqahaul maliki yi dañuy wax ne lépp loo sañ a jaay ci salam sañ nga koo leble. Wax nañ sax lu gën a yaatu loolu, nee nañ sax am na yoo xam ne mën nga koo leble te sañoo koo jaay. Moo tax dañ naan lépp loo mën a moom sañ nga koo leble, lépp loo mën a moom, donte deru medd la, donte deru tabaski la, yooyu nga xam ne kenn sañu koo jaay, teewut da nga ko sañ a leble. Leble moom ci suñu fuqahaa yi dañ cee xaw a am ak yaatal bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee woon léegi, kon li ngay leble mën naa nekk loo xam ne am na moroom ci marché bi, mën naa nekk loo xam ne dañ koy xayma, lu mel ne xeeti ndundet yi ak yu mel noonu. Imaam Qurtubi day wax ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne leble diinaar ak dirham dagan na. Mooy bu doon suñu jamono ji nga ne xaalis bu mu mën a doon rek leble ko dagan na. Leble xeeti dugub yu mu mën a doon rek dagan na. Xeeti tàndarma yi bu mu mën a doon leble ko dagan na. Xeeti reseng moom it bu mu mën a doon leble ko dagan na, ak mboolem ñam yi leble ko dagan na. Kon buñ xamee kii leb, ki koy lebal ak liñ koy lebal, li ci des mooy nañ ko waxtaane. Ndax sañoo ñëw fekk ma teg sama alal rek nga jël ko ne maa ko leb, déedéet, faaw dañ koy waxtaanee. Nuñ koy waxtaanee mooy lépp lu mën a wane ne man bëgg na maa leble, yow bëgg ngaa leb, wala boog man bëgg na maa leb, yow bëgg nga maa lebal, loolu baax na. Kon mën naa nekk lu ñuy wax, nga xam ne da nga naan ko lebal ma, mooy ne lebal naa la, wala nga ne ko abal ma, mooy la abal naa la. Ndax fii léeg-léeg baatu abal dañ koy wax jublu ci leble fii ci suñu wolof yi. Mën naa nekk koo xam ne bu dee koo xam ne tey munta wax wax ju leer, lu mel ne koo xam ne dafa luu wala mu muuma, saa yu la liyaaree ba nga xam ne daa bëgg a leb nga lebal ko, moom it dagan na. Mën naa nekk loo xam ne sax du am ay wax far. Masalan mën ngaa gis koo xam ne day exposé am ay marchandises yoo xam ne dane ku bëgg a leb mën ngaa jël, bu weer dee nga ñëw fay, nga ñëw gis ñu bind ko ci, nga jël rek dem. Waaw, nga xam ne kenn waxut waaye teg na fa màndarga muy wane ne dafa bëgg a leble. Lan mooy àtte bi? Àtte bi dañuy wax ne lii cosaan ci leble mooy dañ koo sopp, jëf ju baax la, jëfi yiw la, teraanga la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ay yooni yooni yoon, soññee ci ay yooni yooni yoon. Kon nit saa yu la lebee nga lebal ko, def nga luñ sopp, am nga tiyaaba ju rëy rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ku fekk ku nekk ci njàqare nga wuññil ko njàqare, suñ borom dana defar sa mbiri àdduna ak sa mbiri àllaaxira. Ku fekk ku nekk ci jafe-jafe nga yombalal ko, suñ borom dana la yombalal fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolu day wane ne kon leble luñ sopp la, lu baax la. Leb nag, dem leb yi nag moom daa dagan, dem leb yi dafa dagan. Waaw, mooy kum neex nga leb, amut tiyaab ju la cay fekk, amut bàkkaar bu la cay fekk ci boo ko bàyyee. Waaye nag saa yu ñu la lebee nga leble, loolu dañ koo sopp. Léeg-léeg sax leble war, masalan koo xam ne da ngaa gis ne daa nar a ñàkk bakkanam ngir ne daa amut lum lekk wala daa amut lum sol wala yu mel noonu, ba tax bakkanam nekk ci danger, ku mel noonu saa yu la lebee boo ko amee da nga koo war a lebal force. Léeg-léeg ñu sib ko ci misaal koo xam ne xam nga ne diw sàngam mi yor na xaalis, waaye xaalis bi mu yor dañ ciy sikk sàkk ndax leew naam lewut, xaalis boobu nga cay leble wala nga cay leb dañ koo sib. Ni ki noonu koo xam ne da ngay sikk sàkk ndax boo ko lebalee da ciy mooy Yàlla wala du ci mooy Yàlla, ku mel noonu nga lebal ko dañ koy sib. Saa yu la leeree ne nag xaalis bi moom dafa araam, wala mu leer na la boo ko lebalee da koy def ci lu araam, boobaa lebal ko day araam. Loolu la Cheikh Mouhamad Fall bun Ahmad Fall at-Tandaxi doon wax naan: wal qardu mandubun wa baaduhu wajab, ka qardi muxtaajin lahu baadun talab, makruhuhu aw alxaraamu minhuma yusrafu fi makruhin aw ma xaruma. Boroom xam-xam yi jox nañ dayo bu mag a mag leble. Dañuy wax ne sax boo delloo ci sunna dañuy nattable ndax lebleeg saraxe bu gën bu ëpp tiyaaba. Ndax dafa am xadis boo xam ne dafa ñëw di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ci rañaan gi daa gis ca buntu àjjana ñu bind ca ne dërëmub leble, dërëm boo leble danga ci am, danañ la ko fulal lu tolloog 18.
Dërëm boo saraxe nag danañ la ko fulal ba muy 10. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma laaj Jibril ne ko waa leb moom nu mu mën a def ba gën saraxe? Jibril ne ko ndax ki lay ñaan, ki lay ñaan mooy ki yelwaan wala ki lay ñaan, mën na lay ñaan te fekk lim lay ñaan am na ko. Bu dee ki lay leb nag ñaare bala laa leb day fekk mu soxla ko lool, day fekk mu aajowoo. Am na ñu ne sarax moo gën, maanaam leble goo leble rek am nga ca xaaju tiyaabay ku saraxe. Loolu it dafa ñëw ci beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne inna salafa yajri majra shatri sadaqa. Bu dee ci suñu masab imam Malik nag, ñoom liñ sukkandikoo mooy sarax moo gën leble, ndax dañuy jàpp ne boo saraxee amut benn revenu, benn lenn looy xaaraat luy dellusiwaat ci yow lu dul tiyaaba. Bu dee leble nag, comme da ngay leble di séentuwaat leneen, boobaa dañuy jàpp ne sarax moo gën leble ci masab bi. Bu ñëwee ci àtte yi ci tënk, yan àtte la leble am? Li ñu war a njëkk a xam mooy leble ci cosaan benn contrat la boo xam ne dañ koo seppee ci njaay, ndax bari na loo mën a leble loo xam ne tey buñ ko xooloon ci wàllu jaay day araam. Moo tax dañuy wax ne aqdun mustasna la, dafa wuuteeg ñetti cëslaay yoo xam ne xamoon nañ ko ci jaay ak jënd. Benn bi mooy li ñuy tuddee riban nasa. Riban nasa mooy riba yeexe. Tey xam nga boo doon joxe xaalis ñu lay jox xaalis, bu fekkee wecc ko day am, ngay joxe ñu lay joxe ñu lay jox. Bu fekkee ñoo bokk benn xeet comme CFA ngay joxe ñu lay jox CFA, faw dafa war a nekk yadan bi yad, mooy dangaa war a joxe teg teg ci rek la war a doon, ba noppi it dañoo war a tolloo. Bu dee ci ñam it noonu, aw ñam ku koy wecciku bu fekkee ñoo bokk xeet moom it da nga koo war a jox léegi mu jox la léegi. Waaye loolu bu ñu ko xoolee ci leb dañuy gis ne dafa xëtt régal boobu, ndax leb moom mën nga ko jox 200 mu dem toog di xaar ba jëmmi jamono, bu jamono neexee mu ñëw jox la 200. Kon moom xaar mën na cee am. Kon foofu wute na ci ak jaay. Beneen bi mooy wute nañ ci lu ñuy wax muzabana, wute nañ ci lu ñuy wax bay'u ma laysa indak. Loolu jàpp naa ne daaw defoon nañ ci ay leeral yoo xam ne xëy na du jar ñu ci taxawaat. Kon daal liñ bëgg a leeral fii mooy leb bari na loo xam ne may nañ la ko ci, ndax lan? Ndax dañ koo jàppee jëfi teraanga, dañ koo jàppee jëfi njekk, dañ ko jàpp jëf ju yiw, jëf ju baax joo xam ne daanaka moo tax ñu daganal ci sax loo xam ne daganaluñ ko ci bu fekkonte ne jaay ak jënd la ñaar ñiy leble di séq. Ñaareelu àtte bi ci masab imam Malik dañuy wax ne lépp loo leb bu ngeen ko waxtaanee ba juboo rek dañuy jàpp ne fi ne yaa ko moom. Boo waxoon lebal ma 1000, mën nga maa lebal 1000, ma ne la waaw mën naa la ko lebal, nga ne ma kon leb naa la ko, ma ne la waaw lebal naa la ko, ak donte joxaguma la ko, dañuy jàpp ne fi ne leb gi fasu na. Loolu nag lu yéeme la, dañuy jàpp ne fi ne kon man fi ne maa la ameel 1000, loolu la ñuy jàpp. Bu ko defee nag ñoom dañoo yor benn régal bo benn tënk-tënk, benn takk-takk. Takk-takk bi mooy lan? Mooy dañ ne jëpp jëfi njekk, bépp jëfi njekk, moo xam muy maye, moo xam muy leble, moo xam muy saraxe, buñ ko waxtaanee ba juboo rek nañ jàpp ne fasu na. Waaye nee nañ leble da caa amaat lu mu wuteeg ñoom. Dañ naan ki la sarax ba ne laa sarax naa la 2 kiloy ceeb, jàppal ne am nga fa 2 kiloy ceeb, waaye fii ak jëliwoo ko moomu ko. Ba ne laa may naa la saakob ceeb, jàppal ne am nga fa saakob ceeb, waaye fii ak jëlee goo ko mayu, jàppal ne moomu goo ko. Bu dee leble nag, saa yu la waxee lebal naa la saakob ceeb wala kilo nangam, 2 kilo gerte, donte dañoo demaat ba mu yàgg mu am ngànt, masalan mu faatu wala mu feebar wala yu mel noonu, boo ñëwee sañ ngaa wax ne moo ma lebaloon nangam nañ ma ko jox. Waaw, loolu nag xëy na ci suñu fii moom léeg-léeg duñ ko bàyyi xel. Nit lu mu leble donte dafa faatu sax, yow mi mu ko lebaloon sañ nga ko jëli. Waaw, kon ku lebal nit te libéré woo ko ba ngànt dab la, ba tey mën na koo jël si. Bu doon nag da nga ko koo may, wala boog nga sarax ko bu ca ngànt amee day mel ne yëf ya du wëy. Wax nañ léegi ne lépp dafa wute ak njaay, moo tax dañuy wax ne kenn sañu koo booleeg njaay ci benn contrat, kenn sañu koo booleeg jaay ci benn contrat. Mënuma laa wax ne la kaay ma jaay la 8 kilo lebal la 2 kilo.
Nga xam ne boo jëndut du ma la lebal. Nga xam ne daal ñaar yi dañoo taqaloo. Benn, da ngay jënd, jënd gu ànd ak leb, wala bépp contrat boo xam ne dafa ànd ak leb rek dëgganut. Masalan, kaay ma may la soxna lebalaale la, wala kaay ma wecc la lebalaale la, wala kaay ñu société ma lebalaale la, yooyu yëpp dëgganut. Ndax lan? Ndax dañuy bañ lu ko jëlee ca def te Yàlla tax ga yóbbu ko ci luy jural ki lay lebal intérêt. Bu fekkente ne nag ki lay lebal da koo bëgg a lëkkale ak contrat boo xam ne njariñ amu ca lu jëm ca moom, lu mel ni da koo bëgg a lëkkale ak saraxe, wala mu bëgg koo lëkkale ak maye, kaay ma may la 5 kilo, lebal la 5 kilo. Bu fekkee moom mi lay lebal moo la wax loolu, nee nañ dagan na, nee nañ dagan na, waaw. Bu fekkee yow mi ko bëgg a leb nag yaa ko wax loolu, lebal ma 5 kilo ma may la ñaar, dëgganut. Ndax kon boobaa yaa ngi koy xëccal intérêt, yaa ngi bëgg a dugal, yaa ngi bëgg a jël mbirum leb, yaa ngi ko bëgg a jëlee ci kaadaru def ngir Yàlla, bëgg koo yóbbu ci kaadaru def goo xam ne ki nga koy séqal da ciy xëcc intérêt boo xam ne day jëm ci moom. Loolu moo tax waykat yi fuqaha yi yàgg nañ ko way, daa nañ ko tënkee ci gisun mushannaqu, muy yenn contrat yi nga xam ne kenn mën leen a boole ci benn accord, ci benn contrat. Imaam Xattaab doon na ko way naan: nikaaxun wa sarfun wal musaaqaatu shirkatun. Sëy, weccoo, suuxat, loolu bunt la moom ci fiq, société, xiraat ak neexal, yooyu yëpp kenn mënu koo booleeg jaay ci benn contrat. Waaye nag kadal qardu, kenn mënu koo booleeg lépp ci benn contrat. Bam des nag jëf joo xam ne moom njariñ mun caa am, lu mel ne saraxe ak yu mel noonu, bu dee dafa jóge ci kiy leble, nee nañ dagan na. Beneen àtte bi mooy ndax leb mënees na ko wutal délai. Ah, fuqahaa yi yépp de, boo ci génnee Malik, ñoom dañ naan bor kenn du ko wutal délai. Xam nga ci Alxuraan ñëw na ci ilaa ajalin musamma, waaye ñoom fuqahaa yi dañ, yeneen fuqahaa yi, boo ci génnee masab imam Malik, dañ naan la bor kenn du ko wutal délai, ndax dañ naan ginnaaw dama laa lebal te Yàlla tax, heure bu ma neexee laa lay fayu, heure bu ma neexee. Imam Malik nag moom rek moo ne nit sañ nga koo lebal ba noppi mu laaj la délai, te saa yu la laajee délai sañoo koo fayu te fii ak délai ba, te fekk délai ba ñëwagut. Fuqahaa yu bees yi nag dañuy wax ne lii imam Malik waxoon moo méngoo ak jamono, moo mën a dox ci jamono it. Kon saa yu la nit lebalee jox la ko ba nga téye ko ci say loxo, bu fekkee dalaa wutal délai, te wax nañ léegi wutal délai dagan na ci mazhabu imam Malik, bu fekkee dalaa wutal délai wala mu am aada, muy koo xam ne lu mu leble la 5 bu jot dañ koy fay. Mën nañoo gis koo xam ne day leble waaye loo fi jël la 5 da nga koy fay, loolu mooy am na aada. Kon bu boobaa boo ko jëlee sañu la koo fay ko lu may délai bi dafa ñëw wala boog aada ji dafa mat. Bu fekkee wutalu ko délai nag, dalaa lebal rek bàyyi la nga dem, kañ nga ko war a fay? Dañuy wax ne saa yuñ toogee diir boo xam ne jàpp nañ ne war ngaa mën a jariñoo lam la lebaloon. Ci misaal, koo xam ne dafa manqué ab dépense, ñëw ne la lebal ma nangami junni yu ma mën a dépense 5 fan, nga jël jox ko mu dem, wutaloo ko délai, waxoo ko ban bis la lay fay wala ban weer la lay fay wala ban jamono la lay fay. Dañuy wax ne saa yu fa xaalis ba toogee lu toll ne diir boo xam ne war na koo mën a jariñoo rek, sañ nga ko fayu. Masalan dépense bi 5 fan la la leboon, boo toogee 7 fan sañ ngaa dem fayu ji ko, ndax da ngay xam ne jariñoo na ko. Waaw, boo demee nag moo xam fekk nga ko mu jariñoo ko, moo xam fekk na jariñoowu ko. Moo tax borom Tuxfa di wax naan: walaysa bi laazimi an yarudda qabla inqidaai ajalin qad xadda. Kon lu am délai kenn sañu la koo fayu ko da fekk délai ba yegg seegut. Wa in raa musallifun taajila ulzima man salafahu qabula. Loolu nag beneen àtte la. Ki nga lebal wutal ko délai, bu fekkee dala bëgg a fay avant délai bi jot, nee nañ force da nga koo war a jël, force da nga koo war a jël. Waaye loolu nag am na teqantal goo xam ne danañ ko ci wax. Teqantal gi mooy lan? Boo demee ci Dusuuqi, xaasiyatu Dusuuqi ci bi mu def ci Asharhul Kabir bu Dardir, day wax ne masala mi Nii lay demee: ki la lebal, benn mu lebal la xaalis wala mu lebal la marchandise wala ñam. Bu fekkee xaalis la la lebal, tegal la délai, nga bëgg koo fay te fekk délai ba ñëwagut, bu boobaa moo xam fam la ko lebale woon nga ko bëgg a fayee, moo xam ci beneen barab nga ko bëgg a fayee, boo ko fayee force da ko war a jël. Ku la lebal xaalis ne la woon bu la 5 jotee nga fay ma, far la 25 yow nga am loo ko fayee, nee nañ ci masabu Imam Malik boo ko fayee force da ko war a nangu. Kon moo xam délai ba ñëw na, moo xam délai ba yegseegut, moo xam fam la ko lebale woon fa nga ko koy fayee, moo xam ci beneen barab nga koy fayee. Lu may day xaalis boo xam ne boo ko joxee fii ci barab bii, xëy na mën nañ ko fee agressé balaa àgg fa mu jëm, wala boog mën na ci am ay gàllankoor. Bu boobaa moom dañ naan la force da nga koy dem ba fa ngeen waxante woon nga fayee ko foofa. Faaw nga dem ba ca barab ba ngeen leblante woon. Bu fekkee li nga ko lebal du xaalis nag, nga xam ne marchandise nga ko lebal, da nga ko lebaloon ay tiise wala nga lebaloon ko aw ñam, mu bëgg la koo fay te fekk délai bi ñëwagut, mu bëgg la koo fay te fekk délai bi ñëwagut, saa yu la ko indilee fa nga ko ko lebale woon rek, da nga koo war a jël force. Waaye bu fekkee da la koo indil fu bokkut ak barab ba nga ko ko lebale woon, bu la neexee nga ne ko déedéet, faaw nga indil ma ko ba fa nga ma ko lebale woon. Lii booy seetlu day mel ni liñ ci bëgg a jàngale mooy dañoo bëgg a wax ne ki la wutal délai, délai bi mu la wutal yow mi leb, loolu sa àq la. Àq nag ji nga am, heure bu la neexee mën nga koo wàccoo, heure bu la neexee mën nga ko wàccoo. Loolu mooy bu dee bor bu jóge ci leble. Bu dee bor bu jógee ci jaay nag, dañuy wax ne bu fekkee xaalis la, comme ni ñu waxoon léegi moo ci am, saa yoo ko joxee da ko war a nangu, bu fekkee ragalu ci ku ko agressé wala yu mel noonu. Bu fekkee lu dul xaalis la, boo ko joxee fekk délai bi egsi, nga joxe ko ko fam la ko lebale woon, da ko war a jël. Bu fekkee da nga ko koo joxe fu bokkut ak fam la ko lebale woon, wala délai bi egseegut, wala boog délai bi egsi na nga bëgg ko joxe ci beneen barab bu bokkut ak barab bam la ko lebale woon, boobaa kenn du ko forcé na ko da nga koy jël. Kon loolu moo aju ci délai bi. Kon daal ci mazhab Imam Malik, koy lebal bu la neexee nga sàkkal ko délai, bu la neexee nga bañ koo sàkkal délai. Saa yoo ko sàkkalee délai, bu dee xaalis nga ko lebaloon, bu ko neexee mu teel la koo fay, te bu la ko fayee da nga ko war a jël force. Bu dee marchandise la nag, wala aw ñam wala yu mel noonu, bu fekkente ne da la koo fayee fa nga ko ko lebale woon, boobaa force da nga koo war a jël, moo xam délai bi egsi na, moo xam délai bi egseegul. Bu fekkente ne dala ko bëgg a fayee ci beneen barab boo xam ne xëy na day laaj ay frais pour nga transporter ko ak yu mel noonu, bu la neexee nga ne ko déedéet, faaw da nga ma koy indil ba fa ma la ko lebale woon. Masala bi ci tegee mooy faye bor. Faye bor nag, waxoon nañ ne léegi leble dañ koo sopp, waaye faye bor dafa war. Borub jàmbur kenn sañu cee tëdd, waaye booy fay nooy fayee. Fuqahaa yi dañoo teg benn takk-takk boo xam ne day matale, daanaka mooy déroulé wu ci biir waxtaan wi yépp. Dañuy wax ne kullu qardin yajurru manfaatan fa huwa riba. Bépp leb boo xam ne dañ caa teg intérêt, riba la. Loolu nag am na ay melokaan yu baree baree bari. Kon li ñuy njëkk a wax foofu mooy nit saa yu la lebalee, boo koy fay da nga koo war a jox lu toll ne lam la lebaloon, loo xam ne ñooy bokk qualité, ñooy bokk quantité, ñooy bokk façon, ñooy tolloo ci lépp. Ndax nit sañ na laa lebal nga fay ko lam la lebaloon exact? Ndax loolu sañ man, ndax loolu mënu na? Masalan, ndax mën naa laa lebal ci téléphone bi, nga dem ba mu yàgg nga delloo siwaat ma même téléphone bi ma la joxoon? Ci fuqaha yi dañ naan dagan na ci kaw bu fekkente ne dara soppikuwut ci téléphone bi, wala boog bu fekkente ne li ci soppiku dafa nekk ak yokkute waaye nekkut manquement. Masalan, mën ngaa lebal nit oto, mu ñëw nga gis ne oto bi état bi mu demee woon, état bi mu ñëwee moo ko gën fuuf, maanaam oto bi mu ñëwee dafa gën a baax, dafa gën a am organe, dafa gën a dëgër. Bu boobaa dagan na. Saa yoo xamee ne nag da koo yóbbu ñëw mu am ay manquement, mu manqué, dañ naan la déedéet, faw da nga koy wutali laneen, da nga koy wutali laneen, da nga koy wutali beneen oto wala beneen téléphone. Léegi nit saa yu la lebalee, ndax boo koy fay sañ nga ko ca yokkal dara wala déet? Dañuy wax ne ki la lebal, moo xam mu lebal la xaalis wala aw ñam wala marchandise, saa yoo koy fay, bu fekkee ba ngeen di waxtaan ca leble ga Tegutoon benn condition, tegutoon benn charte ne la boo may fay danga may yokkal. Te it kenn xamewu ko, kenn xamewu ko ko. Nit la daal koo xam ne ñëpp lu baax lañ ko xamee. Kenn xamewu ko ne diw sàngam mii ku ko lebal da ciy teg intérêt. Bu fekkee ñaar yooyu yëpp amut, charte bi amut, kenn xamewu ko intérêt, saa yoo koy fay si bor bi sañ nga koo fay lu gën lam la lebaloon. Lu ko gën ci lan? Lu ko gën ci qualité ak lu ko gën ci façon. Lu ko gën ci qualité ak lu ko gën ci façon. Masalan, mën na laa lebal tiise bu bees tàq, tiise bu màgget, nga ñëw fayee ko tiise bu bees tàq. Kon faye nga ko lu ko gën ci qualité. Mën na laa lebal loo xam ne amul façon bi, taxu koo rafet, nga ñëw fayee ko façon bu gën a rafet. Masalan, mu jox la ceeb bu sew, nga ñëw fayee ko ceeb bu dijj. Bu fekkee ceeb bu dijj gën, xëy na loolu dagan na bu fekkente ne waxtaane wu leen ko woon, bu fekkente ne it moom mi la lebal kenn xamewu ko loolu. Waaye nag ndax sañ ngaa yokku tolluwaay bi, nombre bi? Masalan, mu lebaloon la 5 kilo ceeb, nga ñëw fayee ko 10 kilo ceeb, ndax loolu dagan na wala daganut? Ci masabu imam Malik dañuy wax ne ñoom daganut. Li ci siiw ci masab bi mooy daganut, donte am na ci ñoom ñu ko daganal. Ku mel ne Ashhab daganal na ko, ku mel ne Ibnu Abdul Bar daganal na ko, ak Alqaadi Abdul Wahab ak ñeneen ak ñeneen. Waaye li siiw ci masab bi mooy daganut. Maanaam bu ñu lay fatwa loolu lañ lay wax. Kon nit bu la lebalee sañ nga koo fay qualité bu gën, sañ nga koo fay façon bu gën, waaye nag sañoo ko cee yokkal dara ci suñu masabu imam Malik. Liy wane ne sañ nga koo fay façon bu gën mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leboon giléem gu ndaw. Biñ demee ba asaka ji ñëw, ki koy fay si bor bi, bi mu ñëwee mu wax waa ji yor asaka ji ne ko demal xoolal ma lu toll ne giléem nga ma ko lebaloon. Waa ji dem xool xool ne ko ah, wax dëgg Yàlla, yu gën a mag rek daa fay fekk, yu gën a mag. Mu ne ko kon demal andil ma ci benn. Ba mu ko ci indilee benn, mu fayee ko waa ji. Loolu da lay wan ne nit mën na laa jox loo xam ne lu ràgg, nga fay ko lu am yaram, wala lu ordinaire, nga fay ko lu originale, waaye nag nga yokkal ko nombre bi, adat bi. Loolu ci masab bi wax ji siiw mooy daganut. Moo tax tey nit bu la lebaloon 2000 ci jëmmi jamono, nga dem ba koy fay, may la déet, 2000 yi kat bi ma la koy lebal lam manoon bokkut ak sa 2000 yi tey yii lim man, ndax 2000 yi ba ma la koy lebal daanaka mënoon nga cee am loo xam ne tey bu doon suñ jamono jii boo amul 4000 doo ko mën a am. Ci fiq dañ naan la déedéet, teewut 2000 rek nga ko war a fay. Waaw, ndax dañuy jàpp ne ñoom alal yi ci misli yaa ji la bokk, waaw, yi am moroom la bokk, nga xam ne ku la ci jox dara lu mel noonu rek nga ko war a fay. Léegi nag képp ku la tegal condition ca début ba ne la boo dama lay lebal 2000, 2200 nga may fay, 1 million, 1 million 200 nga may fay, wala ñu xamee ko ko mu nekk ci koñ bi, ñëpp xam nañ ne dafaa teg xaalis boo xam ne ku ñëw boo ca lebee booy fay da ngay cay yokk dara. Loolu la ñuy tuddee intérêt, loolu la ñuy wax riba. Loolu moom riba la. Riba nag ci suñ jamono ji dana amee ci ay melokaan yu bari. Masalan, da nga dem ci banque leb ko, délai bi ñëw amoo loo ko fayee, mu yokkal la délai bi, yokkal la intérêt bi. Loolu lépp riba la. Loolu day dugg ci ribal jaahiliya. Wala nga ñëw sax di ko leb, ci contrat bi mu bindal la ne million bu ne dana ci jël intérêt bu toll nangam, wala weer wu ne dana ci jël intérêt bu toll nangam. Xam nañ ne banque yi moom fii, banque yi ci bokkut ak banque yi tënku ci lislaam, banque yépp dañuy leble ci riba, dañuy leble leble goo xam ne dafa am intérêt. Daanaka mën nañ ne banque sax liggéeyam dëgg-dëgg mooy al mutaajara bil maal. Ñoom dañuy commerce ci alal, te loolu lislaam da ko nanguwut. Lislaam dañuy jàpp ne commerce mooy marchandise, marchandise toujours moo war a jàkkaarloo ak alal, waaye xaalis ak xaalis kenn mënu cee commerce direct. Waaw, ndax boobaa lu ci juddoo rek riba lay doon. Bu dee banque yi seen intérêt yi ni ñu koy tërale mooy dañuy jàpp ne li ñu la jox financé la ko, nga dem ak moom, xaalis ba fa tëdd, diggante bi mu tëdd da nga koo war a fay. Loolu nag mooy riba rek, mooy riba. Waaw, nga xam ne ki la jox xaalis bi, xaalis bi tëdd fa, diggante bi mu fa tëdd nga jariñoo ko, da nga koo war a fay. Loolu mooy riba. Nga xam ne day mel ni daal intérêt bi ñu lay tegal mooy li nga war a fayee li nga xam ne moom lañ la jox.
Moom nag am na ñaari façon. Léeg-léeg banque bi dana joxe intérêt, léeg-léeg dana laaj intérêt. Banque boo xam ne daf laa lebal, daf lay laaj intérêt. Banque boo xam ne da nga koo lebal, léeg-léeg da lay sédd ci intérêt bi mu la bi mu commerce ci sa alal. Xam nga tey boo ubbee, am na yenn compte yoo xam ne boo ko ubbee, banque bi day jël xaalis bi di ci commerce waat, di ko leblewaat, ñam ko lebal di jël ci ñoom intérêt. Intérêt boobu daf la ciy sédd, donte lam la ciy sédd nag léeg-léeg boo ko doon gam-gamle ak boo jëloon ci moom bor, intérêt bi mu lay dagg moo gën a bari fuuf ci boo ko lebaloon intérêt bi mu lay jox. Yépp ay intérêt la yoo xam ne riba la. Léeg-léeg dañ koy natt ñoom ci jamono ji nga leb, ndax ñaata at la, ndax diir bi gàtt na wala gàttut, ak itam somme bi ñu la jox, ndax somme bi bari na wala bariwut, yooyu yëpp dañ ko ci seet. Léeg-léeg ñu tegal la intérêt boo xam ne sax mooy ëpp capital bi ñu la jox, waaye yooyu yëpp xard la bi faida, intérêt la boo xam ne daganut. Am na nag boroom xam-xam yoo xam ne jéem nañ luñ man pour daganal ko, di ko layee naan darura la, ñii di wax ne maslaha la, ñii di wax ne xaajo la. Ala kulli xaal dara amu ci. Li wér te wóor mooy bépp bor buñ teg luñ ca ak luñ ca mën a teg, te ki ko ci teg tegu ko ci sagoom, tegewu ko ci sagoom. Te wax nañ la sax léegi bu dee ndolleen moom ci masab Imaam Malik dañu ne sax moom dëgganut far ak ci benn anam, loolu mooy siiw ci masab bi. Képp ku la tegal condition ne la dama lay lebal nga yokkal ma, na jàpp ne loo ko yokkal loola riba la. Musiba mi am nag mooy léegi bari na lool ci suñ jamono ji, ba àgg fii ci dëkk bii. Yematu ci ne banque yi ñoo koy jëflante, waaye nit ñaa ngi koy def bu baax a baax a baax. Am na fi ñooñ dañuy yor seen alal ju baree bari, boo ñëwee loo soxla mën nañ la ko lebal, daal lay wutal délai. Loolu jëf ju baax la, waaye lañ cay teg moo koy indi ci riba. Nit dalay lebal 600 000 masalan, ne la weer wu dee danga ma jox 5000, waaye boo demee ba koy fay 600 000 nga koy fayaat. Loolu mooy riba bu leer nañ, boo xam ne sikk sàkk amu ci. Te nag bari na lool ci dëkk bi, bari na lool ci réew mi. Ci côté banque yi am na ci boroom xam-xam yoo xam ne doon nañ jéem a def ay pexe pour bëgg a daganal yenn façon leb yi. Masalan di bëgg a teqale li ñuy wax alxurut al istismariya ak alxurut al istihlakiya, ne la nit bu ñëwee leb la ngir jëfandikoo ko ci ay soxlaam, bu boobaa sañoo ko ca tegal intérêt, waaye bu ñëwee leb la ngir liggéey ci nag sañ nga ca teg intérêt. Loolu ba tey lislaam nangu ko. Lislaam moom xàjjalewut ki ñëw di leb ngir consommer ko ak ki ñëw di leb ngir investir ko. Bu mu ci mën a doon sañoo ko ca tegal intérêt. Waaw. Am na ñu naan faayida basiita dagan na, faayida murakkaba daganut. Faayida basiita mooy condition bi ngeen njëkk a waxtaane yaag banque bi, nga xam ne moom du ko yokkaat mukk. Faayida murakkaba mooy bu ngeen demee ba fayoo muy multiplier intérêt bi. Am na ñoo xam ne dañ jàpp ne multiplication boobu moo daganut, waaye bi ngeen njëkk a waxtaane dagan na, waaye li wér te wóor mooy benn daganu ci. Bokk na ci àtte yi mooy ki la lebal sañoo nga wutal la délai, sañoo dem bam yàgg nga ñëw ne ko wàññil ma ci délai bi, wàññil ma ci délai bi, ma wàññi li ma la war a fay. Masalan dalaa lebal 100 000 francs mu jëm weer, nga dem ba la 15 nga ñëw ne ko 80 000 dee ngi fi, waaye nag bu ma la ko fayee du ma la joxaat dara. Loolu dëgganut. Loolu la fuqahaa yi di tuddee da wa ta'ajjal. Waaw, wàññil ma, ma fay la léegi. Ca risaala da doon wax ne laa yajuusul wadiatu min ad-dayni ala ta'jilihi. Safaan bi dëgganut. Safaan bi mooy ñu wutal la délai, nga dem ba délai bi jeex tàkk, amoo loo fayee, ñëw ne ko waa léegi yokkal ma délai bi, ma yokkal la la ma la waroon a fay. 100 000 la woon, weer wi dee na, amoo 100 000 yoo ko fay, nga ne ko yokkal ma délai bi, boo lay fay, fay la 120 000 wala 130 000, moom it dëgganut. Yooyu yépp riba la, yooyu yépp riba la. Daa wa ta'ajjal, li tax dëgganut mooy wàññil ma, ma fay la léegi. Li tax dëgganut mooy tey boo ma waroon a jox 3000, délai bi egseegut, nga ñëw ne ma wàññil ma, ma jox la 2000 yi te ñu kitaas, nga dem ma dem. Léegi boo ma joxee 2000 yi, boo ma joxee 2000 yi léegi day mel ne danga maa lebal. Day mel ne yow mi lebalu, yow mi leboon léegi day mel ne danga maa lebal. Danga maa lebal leb goo xam ne boo ñëwee ba délai ba ñëw, délai ba nga waroon a fay 2000, léegi da nga ciy gagné 1000 ba nga waroon joxe. Moo tax ñu ne daganut.
Moo tax fuqaha yi dañuy wax ne ku def loolu, buñ ko teelee yëg, dañuy firi yëf yi, dañ koy yàq. Neel nag demal toog yi ba délai bi jot, nga ñëw jox ko xaalisam ba mat sëkk. Bu fekkente ne dañ koo yéex a yëg ba lépp raw, bu boobaa dañ koy dab dabaatal, dañ naan ko 2000 nga fi joxe woon, demal mottali ko ab junneen. Waaye melokaan yi moom du dagan mukk. Bi ci des mooy anzir ni azidak, moom laa doon expliquer léegi. Ki nga xam ne daana la yokkal ma délai, ma yokk lu ma la fay, kooku moom day mel ne ki la lebal diir bi mu la yokkal, délai bi mu la yokkal, da cee bëgg a jariñu. Te waxoon nañ sànq ne bépp njariñ bu ñuy xëcc jëmee ko ci ki leble dafay araam. Ibnu Juzay day wax ne anzirni azidka xaraamun bittifaaq, yokkal ma délai ma yokkal la lu ma lay fay. Nee na boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne araam na. Ci Bidaayatul Mujtahid moom it day wax ne riba dana am ci ñaar: riba dana soqi ko ci njaay, dana soqi ko ci leb ak ci yeneen. Waaye daan ne riba bi soqi ko ci leble am na ci boo xam ne moom la jaahili yi daan def, moom la ceddo yi daan def avant l'islam. Nee na boobu la lislaam tere, boobu lislaam da ko tere moom ba mu leer nañ. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy ñoom bu ñu la daan lebal dañ ci daan teg intérêt, waaye boo demee ba jëmmi jamono ba délai bi jot te mënoo fay, dañ naan la dañ lay yokkal délai, waaye nag booy fay la nga waroon a fay da nga koy yokk. Nee na riba boobu mooy ribal jaahiliya. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ci xajjatul wadaa naan ala inna ribal jaahiliya mawdu wa awwalu riban adaahu ribal Abbas bun Abdul Muttalib. Ibnu Rushdu alxafid nee na bii la ci jublu woon, façon riba bi. Léegi nag yokkal ma délai ma yokkal la lu ma la fay dana am ci ñetti anam. Léeg-léeg ñu def ko koo xam ne daa amul lu mu fayee, daa dem defi pexe ba sonn amul lu mu fayee, mu ñëw nga ne ko waa baax na, mën naa laa yokkalaat 15 fan wala mën naa laa yokkalaat weer, waaye nag jàppal ne nangam nga ma amee léegi. Loolu dafa araam. Mën nañ koo defal koo xam ne moom mën naa fay, waaye moo ko bëggee noonu rek, moo ko bëggee noonu. Mën nañ koo defal koo xam ne moom mën naa fay waaye daal lànk bañ a fay. Waaye kooku ci mën a defal ci ñetti ñu la wax, kooku ci mën a defal rek jàppal ne lu araam la, lu araam la. Imaam Qurtubi day wax ne maa kaanat al arabu tafaaluhu min qawli al gharim taqdi am turbi wa hada kulluhu muharramun bi ittifaaqi al umma. Nee na yokkal ma ma fay la, loolu la arab yi daan def. Nee na xeet bi yépp dëppoo nañ ci ne dafa araam. Mooy ba tey ñi ngi koy def, mbooloo maa ngi koy def, banque yaa ngi koy def, yenn association yi ñi ngi koy def ak yenn mbootaay yi. Buñ la lebalee saa yoo mënta fay ñu yokkal la délai, waaye nag booy fay da ngay dolli ca la nga waroon a fay. Ci lislaam sanction bu ñu def ci alal ci wàllu bor, lislaam xamu ko. Lislaam dana la sanctionné boo nanguwut a fay, waaye sanction yi danañ ko gis léegi ci kanam. Waaye dama lay sanctionné alamaan ci wàllu alal, lislaam xamu ko. Fuqaha yu bees yi sax ñi ko ci daganal dañoo wax ne nit mën nga koo alamaan ci alal, waaye bu demoon ba fay la bor bi, la nga ko alamaanoon yow mi ko lebaloon sañoo ko jariñoo, dañ koy saraxe wala boog ñu delloo ko ko, waaye alamaanu alal moom daganut. Lislaam ci lislaam képp ku la lebal sañoo koo defal benn teraanga boo xam ne defaloo ko te Yàlla tax. Maanaam boo ma lebalee sañu ma laa joxati àddiya, sañu ma laa invité ti añ, sañu ma laa yéegalati sama oto di la déposé. Lépp loo xam ne dama la koy defal ngir bor bi rek dëgganut. Ndax lan? Ndax qaida biñ jàlloon, kullu qardin yajurru manfaa fa huwa riba. Ndax dañuy jàpp ne ki lay déposé ci otoom wala mu lay jox àddiya wala mu lay invité, dala koy defal ngir bëgg nga yokkal ko délai, wala boog dala koy defal ngir nga jariñu ci moom pour mën koo xaare bor bi. Dañ laa wax nag na kii leble day leble te Yàlla tax, sëñ ko jariñoo ci yow dara. Yu mel noonu kañ lay dagan? Mooy bu fekkente ne da ngeen ko daan séq avant. Bu fekkente ne avant bor bi da ngeen daan séq yu mel noonu, moom dagan na. Koo xam ne naka jekk yaa ko daan déposé, Boo ko lebalee sañ nga ko, bu la lebalee wala nga lebal ko, sañ nga ko déposé. Koo xam ne da nga ko daan invité añ naka jekk, koo xam ne da ngeen a séq, day sa goro wala muy sab sëriñ, yooyu moom dagan na. Waaye ku dul ñooñu nga xam ne li ngay def defoo ko te Yàlla tax, daganut. Ci mazhab bi dañuy wax ne kilifa sax, kilifa bu leblee ba noppi, kim lebal di continuer di ko defal ay teraanga ngir bor bi, nee nañ la gën mooy mu bañ koo jël. Ndax lu mel noonu ku ko gis dañuy jàpp ne dañ ko caa war a mën a roy, te yu mel noonu kenn du ci roy nit, ndax dañuy indi ci leble gu la jural intérêt. Bu ñuy tënk fii, li ñu mën a tënk mooy da ngay seetlu ne leble, saa yuñ ci xeeñtoo, saa yuñ ci xeeñtoo, saa yuñ ci fóontoo xetu intérêt rek, araam na. Waaw, xam nga fontu gi moo tax ñaan la sañoo ko jox àddiya, sañoo ko jox woo mu lekk, sañoo ko nangam, sañoo ko nangam. Ginnaaw yii nga sañul nag, waxu malaak nag nga koy tegal intérêt boo xam ne moom dafa leer nañ ci boppam. Atte bi ci mujj nga xam ne moom la ñuy tëje atte yi mooy leble sopp nañ ku ko sécuriser, ku ko tawsiq, ku ko bind. Nit saa yoo jëflanteeg moom dañuy bëgg nga bind ko, wutal ko ay seede. Loolu Sëñ Moodu aay bi mu doon junj léegi ci Alxuraan, nga xam ne moo gën a gudd ci aaya yi, yaa ayyuhal lazina amanu isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubu, la Alxuraan wax. Bu ngeen leblantee dee leen ko bind. Ñu dem ba ci biir aaya ji muy wax wastashhidu shahidayni min rijaalikum, bu ngeen leblantee dee leen ko wutal seede. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne aaya bi ñaari ndigal moo fi wàcc. Mooy koo leblanteel nañ koy bind, waaye boo ko bindee ba noppi, li nga bind na nga ko wutal seede, na nga ko wutal seede. Loolu lu muy jariñ? Dañuy wax ne lu mel noonu dañ koo sopp. Lu muy jariñ? Li muy jariñ mooy day tax sa àq du neen mukk. Ku la leb nga bind ko, wutal ko seede, lu mu metti metti ëllëg dana la fay. Dana taxit ñu mën a organiser suñuy jëflante. Waaw, tey boo amee kaye boo xam ne bind nga ci say bor, kaye boo xam ne bind nga ci ñi la lebal ak ñi nga ameel, dana tax nga mën a xam nooy organiser woo sa dund. Dana mën a tax it ëllëg boo làqoo sa njaboot mën a xam ñi ñu war a fay ak ñi ñu war a fayu. Dana tax it ñu xam li baax ci li ngay def ak li ci baaxut. Ndax bu ñu fekkee kaye boo xam ne da nga ne diw sàngam lebal na ma, ma war ko cee tegal nangam, dañuy xam ne lii baaxut. Waaw, dañuy xam ne lii baaxut. Kon danañu mën a may ñu mën a xam accord yi baax ak accord yi baaxut. Kon yooyu njariñ yi àdduna la, waaye am na njariñul diine, mooy dana tax ba xuloo ak ŋaayoo ak werante bu metti du am. Dana tax it ëllëg ki la yoreeloon bor du ko mën a weddi. Ëllëg doo ko fàtte, moom it du ko fàtte. Waaw, kon bind bor am na solo lool. Waaw, am na solo lool. Alxuraan dañuy wax ne bu fekkente ne yaa ngi teew, bindal. Bu fekkee teewoo nag, amoo ku la bindal, wutal tayle. Waaw, wutal na wut na tayle dara ci sa wet. Bu fekkee da ngaa tukki, mënoo bind, amoo ku la bindal, ku la leb na fa bàyyi lum tayle. Wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban fa rihanun maqbuda. Moo tax ci maalikee yi dañuy wax ne, ak fuqahaa yépp sax, ku la lebal, boo bëggee sécuriser sa bor, boo bëggee am lu la wóor, fexe ba ëllëg du ko weddi, fexe ba mu fay la, mën nga ko defee ci ñeenti anam yi. Benn, nga wutal ko, nga bind ko. Ñaar, nga wutal ko ay seede. Ñett, nga wutal ko garantie. Garantie mooy lan? Mooy nga ne ko andil ma koo xam ne moo may garanteel ne danga ma fay, boo ma fayut mu fay ma. Loolu dagan na. Wala boog nga ne ko tayle ma dara, tayle ma loo xam ne tey bis boo demee ba fayoo ma, ma jaay ko fayu ci sama bor, jox la li ci des. Kon yooyu mooy àtte yi ëpp solo ci yiñ tënkoon ci àttey leb. Léegi nag moom leb am na ay teggiin. Teggin yi bi ci jiitu mooy kii leb, balay leb na fekk mu loru ci. Bor kenn waru ko ñeme. Léegi nag bokk na ci bàkk wi nga xam ne ñu baree bari moom la ñuy bàkkoo, mooy damaa ñeme bor. Bor nag kenn waru ko ñeme. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkkoo na ci lu baree baree bari, daana ci muslu lu baree baree bari. Daanañ teg ab néew war koo jullee, mu laaj ndax am na bor, buñ ne waaw mu dëpp. Bi mu demee ba jamono neex ci jullit ñi, bam àdduna daanaka mu yor ko ci loxoom, daan def Kum laaj ndax am na bor, bu ñu ne ko am na bor, danaan kon maa koy fay. Waaw, avant loolu danaan def kum laaj bu ñu ne am na bor, danaan jullee leen ko ba keroog kenn engagé wu bor bi, kenn taxaw ne ah man mën naa koo fay, mosoo koo jullee. Ñu xam ne booy lebit, lebal loo xam ne jàpp nga ne da nga am lu mel ne moom loo ko mën a fayee. Ceeb ngay leb, jàpp nga ne da nga am ceeb. Xaalis ngay leb, jàpp nga ne da nga am xaalis. Waaye saa yooyu jékki-jékki di leb te fekk ñorut, loolu lim lay indil mooy ëllëg boo bëggee fay da ngay dem lebiwaat ngir fay. Bari na ñoo xam ne fi ne loolu moo leen, na ma Yàlla baal, loolu moo leen daaneel. Dañuy leb dem ba ci digg ba duñ ko mën a matale, ñu dem lebaat ngir fay la njëkkoon a leb. Boo léegi ñu lebaat, nga xam ne dañuy mujj tadaxum gi ñu wax ci banque yi, ñoom ci seen jëmmi bopp ñooy am tadaxum, ñooy mujj diis gann ak bor. Bokk na ci teggin yi nga xam ne day dellu ci kiy leb, mooy booy leb na nga am yéeney fay. Loolu nag lu mat a waxtaane la. Bari na lool ñuy leb ñoo xam ne fiñ toog di leb, boo déyante woon ak ñoom mën nañ laa waatal ni fas yéene maa fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne ku leb bor, ku jël bor fas yéene koo fay, Yàlla du la teg la naqari mukk. Di waxaat ne ku jël alali nit ñi ba fas yéene koo joxewaat, Yàlla dana la jox loo ko fayee. Waaye ku ko jël fas yéene koo sànk, Yàlla dana la sànk. Di waxaat ne ku amee bor te lànk bañ koo fay, fas yéene ko, bu demee ca Yàlla ab sàcc la ko jàppe, ab sàcc. Fas yéene gi nag mooy nga ciy góorgóorlu ci di ko di def loo man pour fay ko. Waaw, waaye ki am yéene ji bon ñëw exploiter sa confiance, nax la ba jël sa xaalis dem ak moom te fayu la, kooku na jàpp ne def na bàkkaar bu mag. Borom xam-xam yi kabira lañ ko jàppe, kabira. Tëdd ci bor kabira lañ ko jàppe. Bokk na ci teggin yi nga xam ne day dellu ci ki leb, mooy bu amee rek na gaaw fay, ngir loosam mën a set, ngir amaana bi mën a mat. Dañuy wax ne ci sharia ki amee bor sëñ te def ndénkaan. Bu defoon testament ndénkaan, bu ñu demee ba mu faatu ba dañoo lijjanti ndénkaan yi, dañuy lijjanti bor bi ba pare. Kii amee bor kenn du ko miraas fii ak lijjanti wuñ bor bi ba pare. Ki amee bor ci yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne bu dee bor bu teew la, sëñ te dem aji, sëñ te aji Màkka. Bu demoon bay aji Màkka, borom bor bi mën naa ñëw ne ko dee du fi amee, li nga war a paase fayama ko. Ci borom xam-xam yu baree bari daganal nañ loolu. Bu ñëwee ci suñ ku baax ki nag, muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, moom moo ko gën a taral. Am na bataaxal bu mu bindoon boo xam ne taalibe yépp war nañ ko bàyyi xel. Dafa wax ne sama bataaxal bii ku ci jot na xam ne tere naa leen yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Daa wax ijmaalan wa tafsilan, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn, tere naa kenn di joxeeti àddiya te fekk fayut ay borom ba mat sëkk. Lii nag mat naa bàyyi xel. Sëñ bi teg ci ne lii laa leen digal, hada huwa allazi amarakum bihi. Daan ne ku ci góorgóorlu da nga am ngërëmul Yàlla, ku ci sàggan nag da nga am ngërëmul seytaane, wala yaas billah. Daa ciy teg wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Daa ci daat ne ndax joxe àddiya naafila la rek, fay bor nag farata la. Bàyyi fi farata yi di naafila ak yàqu la ak sànku la. Sëñ bi teg ci ne man daal laajuma leen dara, li ma bëgg ci yéen lenn kese la, mooy ngeen fay seen bor yi. Di waxaat ne nag ci leetar bi lay wax, ci bataaxal bi lay wax ba tey ne lii ma leen digal nag jubluwuma ci dara lu may lu leen di jariñ, lu may lu leen di jariñ. Bu ngeen ko defee da ngeen jariñu, da ngeen jariñ seen moroom, te du ngeen am coono àdduna, du ngeen am tiisu àllaaxira. Teg ci ne fa xayru haada laysa bi xaq, ku la wax laneen lu dul lii waxu la dëgg. Lii nag kenn ku ci ne ci ñun war ngaa xool foo toll ci lii sa diggante ak bor. Di sasu rek, di sasu di dem rek, waaw, ba nu fees dell ak i bor, rawatina bor yi teew yi nga xam ne joxe woon nga délai ba délai bi yegsi. Beneen bataaxal sëñ bi day wax ne Ku ñëwati ci yéen góor ñi, yéen góor ñi, yéen laay wax, ku ñëwati ci yéen wala yéen jigéen ñi, ku ñëwati ci yéen ne leen man sëñ Bàmba damay sàkku ci yéen alal wala dama leen a digal lu dul topp Yàlla ak topp yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, nee leen ko waxoo dëgg. Mooy kon sëñ bi nekk fi woon ngir laaj àddiya. Beneen bataaxal muy wax ne digal naa leen, digal naa leen bu kenn ñëw, bu ma kenn seet seeti te fekk mu amee bor. Lii nag moom diis na gann. Bataaxal bi kilifa la ko doon bind, ne ko maa ngi lay digal nga wax, xamal, waxalal ma nit ñi nee leen bu fi kenn ñëwati fekk mu am bor. Balaa kenn ñëwati di fi indi dara na fay ay borom bu noppi. Ndax ne daa ci teg ne damaa xisaab sama bopp te bëgguma ëllëg may nekk sabab ci xisaabi kenn. Kon bor yi nañ koy fay, nañ ciy bàyyi xel. Bari na lool diggante yu yàqu yoo xam ne ñàkk fay bor moo ko waral. Bari na lool commerce yu daanu yoo xam ne ñàkk fay bor. Bari na lool ñu mënta jaare ci ay mbedd te ñàkk fay bor moo ko waral. Kon saa yoo waree fay, fayal, saa yoo mënee fayal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne matlul ghaniyi zulmun. Nee na ki mën a fay ba noppi lànk bañ a fay mi ngi tooñ. Faneen mu wax ne ki mën a fay te mënut a fay sax, ki mën a fay ba noppi lànk bañ a fay, na xam ne luñ ko wax mooma, mbugal muñ ko tegit mooma. Kon mën a fay ba noppi lànk bañ a fay bàkkaar bu mag la, kabira la. Waaye nit nag bor bu mu la yoreel lu mu yàgg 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 sañoo ko cay tegal intérêt moom, sañoo koo sanctionné ci alamaan goo xam ne xaalis lay doon. Mën nañ koo tëj, mën nañ koo xupp ci dóor wala yu mel noonu, loolu dagan na. Ibnu Asim day wax ne wa man ala al amwali qad taqaada fa darbu wa sijnu alayhi sarmada. Ku lànk toog ci alali nit ñi ba noppi mën koo fay, manees na koo duma pour mu génne xaalis bi fay. Mënees na koo tëjit, mënees na koo tëj pour mu fay. Ñu ne bu ñu ko xamulul dara nag, bu ñu xamul ndax mën naa fay wala mënta fay, mu ne bu boobaa nañ ko tëj, nañ ko defal mandat dépôt lu tolloog benn genn wàllu weer, 15 fan ba xam dana fayam du fay. Bu fekkee lam jël ci alal dafa néew, bu fekkee lim jël néewut bariwut, ñu tëj ko 2 weer ba xam dana fayam du fay. Bu fekkee lim jël daa bari lool, ñu tëj ko 4 weer ba xam dana fayam du fay. Ah, ñoom de nii lañ daan def. Ku mënta fay dañuy xool lu toll ne bor bi ñu sanctionné la ci, waaye nag kenn du la tegal intérêt. Bokk na ci teggin yi tamit mooy boo lebee booy fay nga joxe fay gu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne inna xiyaarakum ahsanukum qadaan. Imaam Jaabir bun Abdullah day wax ne yonente bi yoreeloon na ma bor, ba may fay damaa fay ba wis ma. Kon nit yoreel la bor, doo yem ci fay ko sax, waaye nga fay ko ba wis ko, loolu luñ sopp la. En tout cas bu dee ci suñu mazhab imaam Malik, bu mu ëpp lam la lebaloon rek, waaye nag mën nga ko jox qualité bu gën, comme ni ñu ko waxee woon léegi, mën nga koo jox façon bu gën. Bokk na ci teggin yi mooy ku la lebal boo ko fayee ba noppi nga ñaanal ko nag, waxal ko lu baax. Waaw, waaye di fay bor mel ne kuy jaale wala mel ne kuñ def lu ko naqari, loolu it ëpp naa def. Suñ borom moo ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, ku la defal lu baax faye ko lu baax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yashkurullaha man laa yashkuri naas. Loolu nag day wute ki nga xam ne da nga koy topp ba sonn mu lànk bañ laa fay, wala bu demee ba lay fay dala koy bëccëg. Waaw, da ngay ñëw tey mu jox la dara, boo liggéey mu jox la dara, boole ko di la ci xas, boole ceeg di la ci ŋàññi. Loolu lislaam jàngale ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xaswatu Xunayn, xare Xunaynu, dafa am benn waay bu mu leboon alal. Ba mu ñibbisee ca xare ba, bi mu fayee waa ji ba noppi, lii la ko wax, dane ko baarakallahu laka fi ahlika wa maalik, yal na Yàlla barkel sa njaboot ak sa alal. Yonente bi teg ci ne ku la lebal ku ne la nga ko mën a fayee mooy sant ko te fay ko borom, sant ko te fay ko borom. Kon lépp doo ko def ba noppi di xalab. Bu dee ki leble nag, bokk na ci ay tegginam mooy mu teey, mu am sago. Nit du la yoreel bor ba tax nga ñàkk sago, ndax loolu bokkut ci ak nite.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne Yàlla day nga yërëm waajoo xam ne bu leblee day am sago, buy jaay day am sago, buy jënd day am sago. Rahimallahu rajulan samhan ida baa wa ida ishtara wa ida iqtada. Bokk na ci teggi ni ciy leble mooy ki ngay lebal bu la leeree ne dafa am ngànt ba mënu laa fay, nga muñal ko ba keroog mu lay mën a fay. Boo ko mënee sax nga far ko ko baal, nga far ko teggil bor bi. Dañoo jëlee ci xadis boo xam ne Xusayfa moo ko nettali, nee na yonente bi nee na gaa yi leen jiitu woon, xeet yi leen jiitu woon, da ca am benn waay joo xam ne bi mu tase ruuxam, ruuwam bi mu taseeg malaayka yi, malaayka yi dañoo laaj ruu gi ne ko waaw, baa defoon nga lu baax ci àdduna? Mooy leen ah, li ma daan def de mooy commerçant laa woon boo xam ne sama xale yi dama leen daan wax ku ñëw mënagut a fay bor, may leen, mayaat leen ko beneen délai, bu demee ba mënu koo fay ngeen jéggal ko ko. Nee na lu yu baax yii ma daan def bi ma ñëwee ci suñu borom indaale ma fi leneen, waaye yu baax yii rek la xool tax mu jéggal ma. Kon léeg-léeg nit yoreel la bor nga koy muñal wala nga far ko ko baal bor bi, nga far ko baal bor bi, mën na laa indil tiyaaba ju rëy rëy rëy. Abu Hurayra day wax ne benn waaye ngi nii, benn commerçant boo xam ne da daan leblanteeg nit ñi, waaye bu gisee koo xam ne daa nekk ci jafe-jafe day wax ay xaleem ne leen baal leen ko, mën naa am Yàlla baal ñu. Nee na ba mu demee Yàlla baal ko. Kon ku la lebal nga muñal ko, wala sax boo ko mënee baal nga baal ko, loolu lu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ku muñal ku nekk ci jafe-jafe wala sax nga wàññil ko ci bor bi, wàññi gi moom mën naa nekk. Nit mën na laa yoreel 20,000, nga ne ko ah, xam naa jamono neexut léegi daal, boo may fay, boo demee ba may fay, fay ma 10,000 rek. Li dëgganut mooy nga ne ko fay ma 10,000 léegi, wàccoo yeneen 10,000 yi. Loolu waxoon nañ ko sànq. Moo tax Ibnu Asim day wax ne wa man alayhi daynu imma musiru fa matluhu zulmun wala yuaxaru. Ku amee bor benn mu mën a fay, kooku moom bu téyee bor bi lànk bañ a fay, kooku na xam ne mi ngi tooñ, kooku dañ koo war a forcer mu fay. Aw musirun qadaauhu idraaru fa yanbaghi fi sha'nihi l inzaaru. Ki nga xam ne daa nekk ci jafe-jafe waaye dana bu ko muñal mu mën laa fay, kooku dañ koy muñal. Aw mu'dimun waqad abaana magdira fa waajibun inzaaruhu li maysura. Ki nga xam ne moom mënu laa fay, xam nga ne boo ko doon tëj ba déwén nit du la mën a fay, kooku da nga koy bàyyi ba keroog mu lay mën a fay rek. Fi ñuy mujjee ci teggin yi mooy ñu xam ne it nit ku amee bor dañ koo war a jàppale, dañ koo war a saytu, dañ koo war a dimbale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ku jàppale ku nekk ci jafe-jafe, ku yombalal ku nekk ci jafe-jafe, suñu borom dana ko yombalal addunaam ak àllaaxiraam. Yombal gi nag mooy bu fekkee yaa ko lebal te mënagulaa fay nga muñal ko, wala nga wàccel ko boru bépp, wala nga wàccel ko ci lenn, wala boog bu la booleeg nit nga nangu boole gi. Bu ñu laa mënu ma laa fay waaye diw sàngam nee na boo ñëwee mu fay la, nga dem ci diw sàngam mu fay la. Ñu xam ne ñun murit sëñ bi jox nañu exemple yu leer nañ ci taxawu ku amee ay bor. Xam nañ ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu jógee ci géej gi fay na bor yu baree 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 bari ci biir réew mi ak ci Murtani ak ci bitim réew. Misaal mi ci gën a jege rek mooy xisab Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari boobu ñuy nettali ci Irwaawu Nadim. Suñu Muhammad Lamin Diop Dagana di ko nettali, di wax ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa amoon bor boo xam ne da koo jaaxaloon lool, mu wër ci gaa yi ba sonn ngir bëgg ñu fayal ko ko, waaye fu mu dem rek ñu gàntal ko. Nee na bi mu yégee ne sëñ bi jóge na ci géej gi, mu ñëw fekk ko Sànnoosi, fekk na booba yor na ay bayit yoo xam ne séddale na ci bor bi. Lenn li nee na yonent bi yaa ma koy fayal, lenn li mu ne Aboubacar yaa ma koy fayal, lenn li mu ne ko Omar yaa ma koy fayal, lenn li mu ne ko Ousmane, lenn li mu ne ko Ali yaa ma koy fayal, ba muy juróomi nit. Te lim amee woon ci bor tolloon na ci 500. Nee na bi mu fekkee sëñ bi ci Sànnoosi, bi mu ñëwee, bi mu nuyoo rek, avant muy wax dara, sëñ bi dane ko xoolal ma mbuus gee nga jotli ma ko. Nee na mu dem jotli ko mbuus gi, mooy ëmb bi daal, ab ëmb bu def xaalis. Mu ne ko am na beneen ëmb bu nekk fee, jotli ma ko. Mu ñëw jotli ko. Mu ne ko wàññil benn ëmb bu ci ne ñaataa ci nekk.
Nee na bi mu wàññee gis ne ëmb bu ne 300 dërëm a ngi ci, kon boo ko boolee dalay jox 600. Sëñ bi ne ko génne ci ab téeméer teg na le, mu génne ci ab téeméer teg na le, kon day daal di nekk 500. Sëñ bi ne ko aca jël ko dem faj ci say soxla. Fi mu ko waxee lool boobu fekk na Cheikh Ibrahima Diop Mashari waxagu ko dara, waaye fi mu ko waxee lool rek mu xam ne kon sëñ bi da koo fayal bor bi. Ci la daal di daanu jël bu métti, daat yuuxu yuuxu yu kawe kawe kawe, commencé nag di nett li sëñ bi yëf yi ni mu demee woon. Ci la koy wax naan ko fa alayya adyunu ixwatin xasamtuha baynal kiraami la an la an yaqduha. Waaye sëñ bi fayal na bor yu baree bari ca Murtani, daana ko fayal ñi ko jege ak ñi ko soppoon. Xam nga am na xasida gu siiw goo xam ne Seex Sidiya Baaba moo ko defoon. Xasida gi mu tàmbalee ci zarul xawaafili baabuhu masduudu illa bi naqdin kulluhu manquudu, di ca net li naqarik jamono ak bor yu bari yoo xam ne nit ñi amoon nañ ko. Wa dawu duyuuni bi kulli baabin muxtabi minhum raqibun laa yarimu atiidu. Xasida gi Seex Sidiya dafa yabaloon délégation ñu ànd ak taawam bu ñuy wax Abdullah, indi ko ci sëñ bi. Bi ñëwee bi sëñ bi jàngee xasida gi ba noppi, dalee na boole ak yóbbal bu rëy rëy, dalee na jox keesu xaalis ñu yóbbu ko Mauritanie. Bañ demee séddale ko ci famille yu baree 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 bari ak kilifa yu baree bari, ñu baree bari fay ci seeni bor. Net dinañ ne it ca Mauritanie ñu baree bari faatu nañ fa, mu fayal leen seeni bor. Waaye muy loo xam ne yàgg na ko def. Sëñ Basiiru day nett li ci Minan ne sëñ bi bi muy nekk ak waajuram ca daara ja, sëñ Maam Mor Anta Sali, bis Sàmbalaw bi daa ñëwoon ci moom, ci Maam Mor Anta Sali, bëgg mu jox ko ndigal mu ànd ak sëñ bi, bu ko defee mu jàppee ko ab sëriñam. Waaye bi ñu waxtaanee ba waxtaan ba ca biir, Sàmbalaw bi di ko soññ, di ko soññ, di ko soññuwaat, ba mu demee ba ci sëñ bi laaj ko nag, sëñ bi ne ko waaw, loolu moom du ma ko man, ndax kat fii ay ndongo dañ fay nekk te dañoo bàyyi seen lépp ñëw ngir xamlu seen mbirum diine, loolu moom xalaatuma ko. Sàmbalaw bi bi mu demee ba xam ne yëf yi mënatut a nekk, ci la jël naaru góor wi mu yoroon daat koy jox sëñ bi, ne ko lii kat naaru góor bu baax la, maa ngi la koy jox. Sëñ bi nee na ma nangu ko ngir maslaa rek, waaye nee na Sàmbalaw bi bi muy ñëw ci man ànd nag ñetti jullit ñoo xam ne kenn ku ci ne yaa ngi koy taxawu ci bor bu mu la yoreel, mu lànk bañ leen ko fay. Nee na ma bàyyi ba mu dem, ma téye fa gaa yi. Lii sëñ bi bi mu koy wax sëñ bi sëñ Tuubaa mu njëkk ma la, ma téye fa gaa yi ba mu demee ma woo ko ma jaayal naaru góor wi. Ba mu demee mu jaayee ko ci 300. Gaa yi kenn ku ci ne ma jël 100 jox la, muy bor bi la bi nga xam ne moom la la Sàmbalaw be, moom la la Sàmbalaw be yoreeloon. Nee na sëñ bi, sëñ Basiiru mooy nett li nii lii ne sëñ Tuubaa moo ko nett li. Nee na lii ma def de ba tey Sàmbalaw bi xamu ko. Kon moom di joxe àddee te fekk nga amee bor yàgg na koo xeex. Léegi nag riba buñ ko fi bëggee jëlee, xam nañ ne riba bi tusaaroo na lool, rawatina fii ci suñu Sénégal bi. Yéen a ngi dégg Cour des comptes taqrir bi mu mujj def, rapport bi mu mujj def, bor yi mu ci wax nga xam ne kenn xamul nu mu toll diggante 2019 ak 2023, di wax ne suñu bor bi, suñu dette publique bi àgg na ci téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ya ak juróom-ñeent yu tegal. Bor bi nga xam ne moo am ci budget bi àgg na ci 18 milliards yu teg, yu teg lu baree bari. Bor bi ñu am ci bitti àgg na ci 11 milliards yu 11 000 milliards yu teg. Boru biir bi moom it kenn xamul nu mu toll, boru bancaire bi, waaye intérêt yi ëpp na ay 30 000 yu teg. Yooyu lu mu lay jox mooy kon ñu baree baree ngi dund ci riba. Charia nag teg na fi yu ko mën a wuut, andi na fi ay uqud yu baree bari, salama ngi fi, sharika ngi fi, xiraat mi ngi fi ak yu baree bari. Waaye nag leble te Yàlla tax mën naa tax ba nit ñi duñ jëflante ci riba. Encouragé nit ñi ci ñu joxe azaka dana tax ba duñ dund ci riba, ak li ñuy wax waqfu moom dana tax ba duñ dund ci riba. Ngeen xam ne leble te Yàlla tax lu mën a nekk la, ay banque mën nañ ko def, ndax adduna bi système la boo xam ne commencé nañ koo def te gis nañ ne lu baax la. Am na ci dëkk yoo xam ne daa nañ ko def, di ko defal célibataire yi bëgg a takk soxna, di leen lebal, ak étudiants yi ak fonctionnaires yi ak ñi nga xam ne dañoo yor famille te seen loxo jotewut seen ginnaaw. Masalan banque Dubai al islami gi nga xam ne ñu ngi ko créé 1975 def na ko. Ah, Banque Nasir al Ijtimaai daan na ko def ca Égypte. Banque Faysal al Islami bi nga xam ne mi ngi nekk ci Bahrayn, budget 1986 génne na ci lu tolloog 549 299 dollars ngir leble ko te Yàlla tax. Année 1987 génne na budget bu toll ci 690 919 dollars leble ko te Yàlla tax. Banque Islam al Ordon doon na ko def moom it, nga xam ne am na ci année boo xam ne génne na lu tolloog 40 000 dinar. Ñun nag Sëriñ Tuubaa mii daana ko def. Xam nañ xisab soxna Fat Xujja bi nekkoon Ngaabu, bi mu seetee sëñ bi ci njaareem di ko wax ne ko damaa bëgg a liggéey, di ko def ni ko soxna yi defee, lebaloon na ko ab xaalis ne ko boo demee nga jënd ci jur gu gàtt, di ci ràbbu, di ci cuub. Bu ko defee nag boo demee ba am ci tono, ba am ci bénéfice, nga andil ma capital bi, daal di féetewoo bénéfice bi. Bi mu demee ba def ko, ca la gis ne ndeke dag koo mayoon waaye lebalu ko. Muy daal yoo xam ne fi may tëjee mooy jàpp ne leble te Yàlla tax mën naa nekk, waaye dañoo war a wees foofu sax, dañoo war a dem ba am suñu banque, suñu banque bopp yoo xam ne liñ bëgg a dund ci suñu diine yépp dañ ko ca mën a dund. Banque yooyu nag mën naa am fu ne, waaye ñu am ko fii ci biir murid gi, ci suñu biir commerçant yi, ci suñu biir opérateur économique yi. Jàpp naa ne lu mën a nekk la. Boobaa danañ ko mën a saytu, danañ ko mën a organiser ba danañ mën a def te Yàlla tax, danañ mën a def it yeneen xeeti contrat yoo xam ne suñu diine duñu ci jam benn yoon. Ñu ngi yemale foofu suñu kàddu di jéglu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf. Ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, ab bind la woon, ab dars la woon boo xam ne bunt la ci fiqh bu am solo, boo xam ne jullit bu ne war na koo xam, ndax fekkee ne comme ni mu ko waxee ci tàmbali bi, leb ak leble benn mënu cee ñàkk. Li fekk nit kuy leb a ngi am, kuy leble war a taxaw. Kooku nag am na yu war ci moom, am na yoo xam ne dañ ko koy tere. Yooyu yëpp leer na ci waxtaan wi. Li ci ëpp solo daal te mat koo bàyyi, te mat a bàyyi xel, sëñ bi dafa am yu mu tudd yoo xam ne bëggoon naa ñu bàyyi ko xel. Ku bind sa leçon yi nga bindaale ko ci suuf. Nee na ki bor, ki leb tëx a fay, sañees na koo teg mbir. Lañ koy teg na mënees na koo tëj, mënees na koo caw. Ñu bàyyi xel foofu rek ne kiy caw ak kiy tëj nekkul ne ki mu leboon. Tëj ak caw bu ñu ci maa doon, buur moo ko sañ a def. Bu dee ci jamono ji tribunaux yooyu ñoo ko sañ a def. Loolu benn la ci. Mi ngi wax tamit ci comme l'islam ni muy nga xamee ne sàmm nit ñi ak sàmm seeni dignité da koo ñor lool, te nit ñi ñëpp yemuñ am bopp, am na ñoo xam ne amuñ bopp. Ba tax na nee na ki nga xam ne dalaa yoreel firiwul ne daa war a sant. Moo tax sax mu lay tere yenn yi. Ki la yoreel nekkul ne saa yoo jugee ne ko suñ bi gaawal ñëw jël si ma, yaa may yóbbu, ndax rek daa yor bor. Ki la yoreel nekkul ne boo génnee mu lay ngàbbal si daal, ndax jàpp nga ne bu ko deful nga ne ko fay ma sama bor ba. Yoreel nit bor taxul nga nekk jaamam. Loola bu nekkutul, fekkutul ngeen seq ko, seqatu si bor bu tax ngeen seq ko. Loolu lépp lislaam ngir sàmm dignité nit la. Ni ko la fi di waxe, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, inna luha taftahu laha. Waaye nag ñu bàyyiwaat xel ci mujj bi te am solo lool. Amul benn sanction, Sëñ Abdou Khadir moo ko wax léegi, amul benn sanction bu ñu teg nit bu aju ci alal boo xam ne dañ koy jëlaat ci alalam mu nekk lu fekkiwaat bor ba. Ki fayut sañee su koo tegaat dara lu yokkaat dara. Yeneen yoon la ñuy seetaat, waaye nag lu toll ne li nga leboon dong nga war a fay. Kon xam naa kon waxtu waa ngi guddi, foofu la ñuy wàcce suñu kàddu ñu nit di santaat mboolem ñi fi teew, di sant tamit ñi nga xam ne ñi ngi topp waxtaan wi ci mboolem plateforme yi am, moo xam ci rajo jumaa ji la wala télé yi ak rajo yi nga xam ne ñi ngi koy tuxal ñoom it ak site internet yi. Di leen xamal ne tamit jotaay yi day wëy ba keer ba koor gi jeex. Suba incha allah suñu Cheikh Fatma Mbacké mooy waxtaan, waxtaan wu am solo, ñëpp ñu bàyyi loo ko xel, ñëpp ñu ci mën a teewe teewe ko, ñu ko mën a teewe topp ko ci plateforme yi nga xam ne ñooy tuxal waxtaanu jumaa ji. Muy waxtaan ci Touba yi nga xam ne yoo koy dëkk tey, muy jafe-jafe yi nga xam ne jànkuwante tey ak li nga xam ne moo koy xaar ëllëg, ak yi xew tey lan la mën a jur ëllëg. Di leen sant, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.